Man duma dem ci bërëbu débauche. Man dañ ma yar, ma suis un religieux.
Naby Vision.
Je suis un petit-fils de Serigne Touba digne d'un petit-fils de Serigne Touba. Kenn xamaluma loolu jàng alxuraan ak tari ko. Duma dem salon de massage, duma dem fuñ may dàmpe. Ñoom bu ñuy wax ay photo ki yooyu, man rek damay jàpp. Man xaw ma luy càkku si, mosuma dugg ci càkku si. Après lañ ma doon wax naa ma càkku si mooy lii wala mooy lële. Kan turu càkku si ku ko dégg ci Sénégal, ci ban kilifa la sa xel di dem ci réew mi? Luñ ma xamal ak fuñ ko xamee, suñ ko génnewul rek baalu ma le ko. Duma wëyu, duma bandi, te duma bàyyi ba.
Ziar naa leen, ziar naa leen, ziar naa leen. Waaw, sëñ Modou Bousso Dieng Mbacke Balaye sa, maa ngi lay ziar. Jox nañ la cër lool ndax sant bi rek moo tax ñu jox la cër lool, ndax ñun Yàlla dafa dogal ni képp koo xam ne nii sant nga Mbacke rek dinañ la jox sa wàccuwaay, jox la li nga moom yëpp. Mais Mbacke Balaye sa, bul fàtte ne dangaa dugg ci langue politique de.
Naby Vision.
Boo ci duggee nag dinañ la tontu, ndax politique moom képp ku ci dugg, ñun bu fekkee ne ñun suñu sëriñ nga it, dootuñu la xoole bët boobu, bëtu politicien bi lañ lay xool, parce que suñu leader nga yëkkati wax ko lu ko neex, ñu ni dañ lay tontu. Mbacke Balaye sax xam nañ la de, yaa ngi dëkk gaar bu mag, xam nañ sa kër bu baax, xam nañ ko bu baax a baax a baax. Mbacke Balaye sa, Mbacke Balaye sa, waxtaan ak sa mbokk yooyu, jubóog ñoom, sa mbokk doom baay yooyu ak sa mbokk yooyu nga dendal kër, waxtaan jubóog ñoom moo gën nga nekk fii di sànnante xeer. Bañ nga ba say mag ak say rakk doo tuddanteeg ñoom, doo waxanteeg ñoom, doo demalanteeg ñoom, loolu lu ko gën a bon. Mbacke Balaye sa, ab sëriñ de daa war a am nu mu war a comporté woo. Kon sëñ Modou, xoolaatal sa bopp. Yaakaar naa ne nag ñun xam nañ sa comportement, parce que depuis ci bi nga Ablaye Wade nga jëkke woon di ko sànni xeer ba mu xëcc la taf la ci wetam am lum la mosal.
Naby Vision.
Kenn déggatu la. Macky Sall ñëw ngay sànni xeer di sànni xeer di sànni xeer ba ñu woole am luñ la jox taf la seen wet nga noppi. Tey régime Ousmane Sonko moo taxaw ak bu Joomaay nga bëgg di sànni xeer pour ñu yëkkati la di la jox, mais loolu dafa jeex ci réew mi de. Ñii xamuñu yooyu de, ñii ñoo gën a dëgër bopp ci àdduna bi. Maam ñii faalewuñu yooyu yi ngay wax nii du dégguñu la sax, xooluñu la sax. Da ngay seeti beneen système bii nii say yàqu na ci réew mi. Système mu naa wax ngir ñu woo ma mosal ma yàqu na ci réew mi. Mbacke Balaye sa, góorgóorlul, góorgóorlul bu baax, nga jéem a toj sa ndodd mi dem liggéey ni la ko waa ji waxe sànq, jéem a bay, mais bëgg a dëkk ci étage ki kër si lu dul wax wax lu la neex, wax ba ñu jox la rek. Waaw, kooku yaa géwal sa xayam, yàlla na ma Yàlla baal. Wax pour ñu jox la, yaa géwal sa xayam. Te dinañ benn baaraam ab joxoñ la, waaye juróomi baaraam boo ko tàllalee ab ñaan la. Waaye jamono ji nag ñu yor réew mi danga leen a xamul, faale wuñu yooyu de. Bu doon tëdd ci tali bi di yuuxu sax duñ la lijjanti. Góorgóorlu leen ngeen dem xitma ji.
Naby Vision.
Moo gën. Ñoo ngi tuub nag bu baax, jërë ngeen jëf, nekk leen ci jàmm.
Rahmatullah, sama gars yi, ziar naa leen. Sama du kalaat doobee ñëwaat leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp.
Non, Modou Bousso Dieng, Modou Bousso Dieng. Waaju baax.
Modou Dieng gis naa koy xataraay en fait. Modou Bousso Dieng laa gis mooy xataraay, nee na man ak yow ak gars yi yëpp, nee na Ousmane Sonko moo ñu recruté.
Non, Modou Bousso Dieng day lépp.
Pour ñu ko
Day lépp, day lépp.
Ousmane Sonko tallu la de. Billaay wallaay, Ousmane Sonko tallu la, yëgul ne sax yaa ngi wax. Yëgul ne sax yaa ngi wax. Yow ñun xool Ousmane Sonko balaa ngay dal ci moom, ci ñun ngay dal ba pare. Anti
Modou Bousso, bàyyi sa léeb yi, bàyyi sa léeb yi.
Xam nga yow jàng arab, xam nga junna mooy pakk. Xam nga pakk, gis nga butéelu laj ko yi, boo ko am na ñaari kubéer yu ciy nekk. Boo ci defee laj ko lañ, première kubéer bi ci kaw boo ko ubbee, am na beneen kubéer boo xam ne boo juutalee dara du tuuru.
Am na bu ñuy mooy bi ñuy diwoo, surtout bi ñuy diwoo.
Ñun waaw, ñun ñooy pakk bi nag. Anticorps yaa ngi doon dégg ba Ousmane Sonko naan anticorps yi nga balaa ngay dal ci kaw Ousmane Sonko, ci ñun ngay dal ba pare. Yow da ngaa mën a fen, te gis nga mag du fen. Yenent bi nee na kullul muslimi alal muslimi xaraamu dammuhu wa maaluhu wa irduhu.
Sëñ Tuubaa.
Yow sa jullit sax war nañ koo xoolaat, parce que li ngay wax ci deru jàmbur boo xam ne mës ta tudd sa tur, ngay wër di yàq deram foo toll. Arrêtel sa yi ngay def. Kilifa Da ngay xam ni kilifa nga, mais lii rek day war a ni yow dèjà doo kilifa, parce que boo doonoon kilifa ni ngay waxee ni kilifa du ko waxee. Arrêteel sa yi ngay def. Mag du fen. Fen moo gën a garaaw njaaloo. Fen moo gën a garaaw jëw. Yi ngay wax ni yëpp fen moo gën a garaaw naan sàngara. Yi ngay wax ni yëpp fen ko gën a garaaw. Yeneen bi bañ ko laaj dañuy jullit mën naa def lu nekk ba mu des fen. Waaw, al mu'minu la laa yaksib. Arrêteel, du jàll barke alxuraanu karim. Gis nga léegi xoolatul kenn, amatul papa, amatul yaay. Ousmane Sonko ku dal ci kawam ñu dal sa kaw, ak koo mënti doon nag laa, sans exception. Barke alxuraanu karim, ku dal ci kawam ñu dal sa kaw. Bay boo nga waaj nag, yéen ñi nga xam ne yéenay waaj a ñëwaat tamit di bëgg a dal ci président Ousmane Sonko, waaj leen. Da ngeen xam ne ku dal ci kawam nan dal sa kaw, barke Alxuraan.
Man
Naby Vision.
duma dem ci bërëbu débauche.
Ñàkk fulla moom nga def, amoo fulla, amoo fayda. Ne ab sëriñ nga ba pare di biiñ di lamsal mel ne triangle. Amoo fulla. Dem ci bérébu massage sukaay moo gën loo bokk ak say morom nga sàcc ko ba jàpp la ci. Nga dem ba xam ne loolu mën a too ko am, ngay jóg di yàq deru Ousmane. Ousmane mën leen si moom dara, boo ngeen dal jàmm rek, mën leen si moom dara.
Gis ngeen gars yi bërle bi nii di ratatatit nii di wax rek, moom dafa jàppe boppam kilifa diine, dafa jàppe boppam sëriñ ba yaakaar ne am na sañ-sañ di wax Ousmane Sonko lu ko neex. Dégg ngeen ko depuis boobu ba léegi mi ngi wax si Ousmane Sonko lu ne, façon wax bu ñaaw mu nekk mi ngi koy wax Ousmane Sonko quoi. Moom day dëggal boppam nii puisque dafa yaakaar ne pouvoir bi mu am moom, comme ni mu nekkee doomu soxna moo tax kenn du ko wax dara. Duul nga de, juum nga, da nga juum ba pare duul. Respecté wuñu la puisque respecté woo Ousmane Sonko, faale wuñu la puisque faale woo Ousmane Sonko, bëgguñu la puisque bëggoo Ousmane Sonko. Kon ñun noonu la ñuy doxee. Ku faalewul Ousmane Sonko ak koo manti doon biir Sénégal, ku lijjantiwul Ousmane Sonko ak koo manti doon biir Sénégal, ñun lijjantiwuñu la, faalewuñu la, yàgg neefere mbaam la ñu yemale.
Naby Vision.
Kon sa waay bàyyi boo nga yem, respecté wuñu la de. Bul yaakaar dañ laa jox cëru sëriñ boobu noonu noonu, non non, yàgg neefere mbaam la ñu yemale. Yow bëri la buy ratataat nii di wax nga da, puisque li leen métti xam nga ko, xeex gi nga doon xeex pour bëggoon Macky Sall di continuer nekk ci pouvoir bi, loolu moo leen metti, puisque da ngeen a gis Ousmane Sonko ak le président Bassirou Diomaye Faye commencé seen liggéey bi pour jël Sénégal, sans Sénégal, sans xaar kanam Sénégal, loolu moo leen metti. Soxor moo leen jàpp. Yéen bëggoo leen Sénégal sensé, da ngeen bëgg di Sénégal di continuer si toog muy dox gi rek. Ndax yow toog muy dox moom, bu dul toog muy dox doo liggéey, amoo liggéey. Bu dul toog muy dox doo liggéey, doo baykat. Da ngaa bëgg di toog muy dox rek, di toog muy dox si côté sëriñ bi, di toog muy dox si côté nguur bi, pouvoir bi. Loolu jeex na, loolu avant de gasi jeex na, jeex na. Boo respecté wul Ousmane Sonko nag ñun nga fi fekk, parce que Ousmane Sonko amatul seen temps, le président Bassirou Diomaye Faye amatul seen temps. Ñoom ñu ngi si kanam di liggéey, ñun ñoo nekk si ginnaaw, ñun booy yi di leen téegal. Yéen ñi nga xam si ne da ngeen a jóg di tontu Ousmane Sonko te ñoom Ousmane Sonko du leen dégg, ñun ñoo leen di dégg di leen tontu. Te doo leen am benn, doo leen am lenn loolu xam si ne da ngeen ko mën a faje quoi, parce que ëppoo leen ñu dooley wax, ëppoo leen ñu xam-xam, ëppoo leen ñu ay argument, ëppoo leen ñu sañ-sañ tamit aussi.
Naby Vision.
Kon bàyyi boo ngeen respecté Ousmane Sonko, mënoo leen ko respecté, ngeen tëj seen gémmiñ wala ngeen dem xool na leen leen opposé woo, te bàyyi wax ju ñaaw ji ngay wax Ousmane Sonko. Dafa am njaboot comme yow, respecté ko. Yow nag yaa ngi jàpp sa bopp kilifa ba tax yaa da ngaa yaakaar ne am nga sañ-sañu wax, da ngay duul. Soo wax ji ngay wax Ousmane Sonko di ko tuumaal yëpp ay duul la. Man maa ko wax, ay duul la, mag muy duul nga. Bàyyil Ousmane Sonko, du sa moroom. Respecté leen ñu, ñun njabootu Ousmane Sonko la. Yéen daal bëggoo leen Sénégal sensé quoi, ndax soxor, iñaan, iñaan na tati. Wallaahi Sénégal dina sensé te doon Ousmane dara, seen xol dina gën a bon.
Naby Vision.
Man duma dem ci bërëbu débauche.
Sëñ bi xaw ma sëñ nga xaw ma. Loolu nga xamal benn affaire. Yow bërëb yooyu ngay wax, yow boo fa demee yow kan moo lay maase? Bërëb yooyu borom yaram yi jantal yi ñoo fay dem ñu maase leen. Mais yow sa yaram bii di yow ku la simmi ban jigéen moo lay maase? Yow jigéen bu la maase say loxom day yàqu. Ousmane Sonko nag yaram bee jantal moo tax boobu demee foofu noonu gars yi doon ko maase. Yow sa yaramu xaj bii kan moo lay maase? Yow sa yaram bii nee nga sëriñ bi, ñun sëriñ ak ñàkk sëriñ lañ ci bokk yemale.
Naby Vision.
Fii ku wax dinañ la toog. Gis nga Ousmane Sonko dafa am ay njaboot, am ay doom. Li ngay wax si moom ba muy déranger ñenn ñi, loolu la ñuy wax si yow. Bu dee da nga yor ay taalibe tamit bu leen déranger, loolu on s'en fout, ñu lijjantiwuñ ko sax. Ñun faalewuñ la yow, faalewuñ yow.
Koo yaakaar barke Seydina Mohamed lijjanti wuñ la sax. Fii amul sëriñ, amul kenn ku génn wax dañ lay tontu. Yow xam nga ne réew ak indiscipline moo la yóbbee lii nga nekkee nii, nga nekk fi taxaw naan ay no man duma dem si bërëbu débouche. Yow kan moo lay maase sa yaram bu yow boo simee ko sa yaram bi ngay naan ay débouche? Yow sa yaram bu bon bi kan moo lay maase? Yow ban jigéen moo lay maase?
Naby Vision.
Yow jigéen bu la jege sax xanaa yaram loxo mi waxuma la yaram yi yàqu nga naan kii. Yéen kan moo la ñu maase seen yaramu lax yi? Da ngeen yebaane quoi.
Waa bisimilah, barke borom Touba Mbacke. Billahi li leen naqari xam nañ ko, wóor na sëñ Touba li leen naqari xam nañ ko de. Njub gi ngeen waroon taxawee dimbali ndaw ñi, ngeen taxawee ba Sonko récupéré njub googu di ci dimbali ndaw ñi, looloo leen naqari. Barke sëñ Touba, ndax barke moom tuxu na, moom mu nga ca politique ba Sonko ko fa yóbbu. Barke sëñ Touba mënu leen ci dara. Ñun de ay taalibe sëñ Touba leen, te yow mii gënoo maa nekk taalibe sëñ Touba. Barke borom Touba gënoo maa nekk taalibe sëñ Touba, lu leer laa lay wax. Waaw, te ñun Sonko lan àndal ba xoolal ak koo mënti doon. Barke sëñ Touba boo waxee Sonko ñu tontu la. Billaahi, barke sëñ Touba boo waxee Sonko ñu tontu la. Waaw, lu leer lañ leen wax. Fexe leen a jub moo gën. Njub gi Sonko woote ba nit ñi bëgg ko, da ngeen fexe ne ci loolu. Yow depuis kañ nga ne ci politique? Jamonoy Abdoulaye Wade ba nëgg ni yaa ngi ci politique, mënoo fexe ba rassembler ñaari nit.
Naby Vision.
Jubadi rek la ko may. Waaw, boo juboon weesu nga fii bu yàgg. Ah, nit ki jub ñëw di wax dëgg ngeen bëgg koo compte ba leen seen yi waay. Ah, ay caaxaan baaxut. Ah, caaxaan baaxut. Nit bu la rawee da nga koy nangu. Sonko da laa raw ci saay reeloo ci baat du sa morom. Waaw, bar man taal bi sëñ Touba mii rek bëggumaa mel ni yow te bëgg maa mel ni Sonko. Barke sëñ Touba bëggumaa mel ni yow te bëgg naa mel ni Sonko. Loolu nag da ngay fexe xool li ko def lan la. Waaw, sëñ Touba xuddan gam doon woote ci Sonko la ne newul ci yow.
Naby Vision.
Barke sëñ Touba.